الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Ginnaaw bu leen nuyoo ba noppi, nu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, yal na ko fi suñu borom gën a yàggal lool te mu ànd ak wér ba li mu yéene mu eggale ko ci liggéeyal boromam ak sëriñ bi, te suñu borom boole ñu ko ci dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fas yéene dikk nag di waxtaan ak yéen ci lii nga xam ni moo di tërbiyatul islam, te nu baaxoo di leen ko defal maanaam altine wu jot, ndegam soom na suñu borom tabaaraka wa taala. Xam ngeen ni lislaam yar bu nekk dana koy dégg, dana koy gis, waaye ab yaram moo di yar bi nga xam ni moo di yar bi sa borom gërëm te nangu ko mu ci yar ak njabootam. Suñu waxtaan tey nag ñu ngi koy delloo ci ñu war waxtu jot ak saa su nekk ñu dellu ci suñu boroom te di ko waxtaane te di ci xiiru, waaye itam di ci xiiraate. Ñu xam ni suñu boroom tabaaraka wa taala la cay jariñ ab jaam moo di mu gëm ko te wéetal ko te nangul ko, te nangu googee nag yemale ku la ca topp ak ku la ca toppul. Ni Sëñ Abdullah daan wax naan boo ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, soo geesoo gis mbooloo ci sa ginnaaw, te moo di ja nga xam ne da ngeen a bokk pos pos. Nu gën a góorgóorlu ci suñu borom te xam ne àdduna mi këru naxekaay la, waaye këru waru la. Suñu borom mi ngi wax ni da ngeen fexe ba àdduna ci boppam bu mu leen wor, dunduk àdduna ci boppam bu mu leen wor. Nit ku nekk na fàttaliku xam bi muy ñëw ci àdduna àndul ak kenn, donte sax ab seex nga bi ngay ñëw dangaa jiitu sa moroom topp ci yow, mbaa sa moroom jiitu nga topp ci moom, waaye juddoondoo sax ci boppam amut. Deendoo sax buñ ko dee seet xëy na mën naa am, waaye kenn ku ne ak sa pax, kenn ku ne ak sa bàmmeel. Woppandoo itam mën naa am, waaye du tee kenn ku ne ak sa yëg-yëg. Kon deendoo mën naa am, waaye kenn ku nekk da ngay wujjee sa borom bokkul ak wuy jin wa nga xam ne sa morom ci boppam noonu lay wujjee suñu borom. Te kenn ku ci nekk di nga wéet ak sa borom boobu jàpp ni mbaa nga jàpp ni yow képp ci boppam la bind. Loolu nag la cay misaal moo di amul kenn koo xam ni suñu borom da ko teg aw mitit mbooloo wër ko ba tax mititam woowee ci boppam ñu gàddul ko ko, mbaa bànneex ba tax bànneexam boobee ci boppam ñu xañ ko ko. Kon mbooloo mu bari mi ak kumbeen yu ci bare bari ñu defee ni yàlla ci boppam nekk la ci suñu borom ci boppam nekkul foofu. Moo tax kenn ku ci nekk loo nekk ci mbooloo, lu mbooloo ma bari bari, bis boo faatoo moom bokkatoo. Xawma kuy tax mbooloo xumb, waaye yow moom bokkatoo. Te mbooloo ma nga xam ne jar na leen yóbbu lu bari bari, yow dong ak sa sam pax, waaw, yow képp ak sam pax. Kon nag pax ma it la nga fa jiital képp moom nga fay fekk. Waaw, fa kullu ma qaddamul insaanu fa bil jazaahi yajihu dayyaanu. Sëriñ bi dafay wax ni lépp loo xam ne doomu aadama ci boppam jiital na ko ci bàmmeelam, su demee loola ci boppam la fay fekk. Kon nañ xam ni suñu borom fowul foluwul, Sëriñ Tuubaa mi fowul fowul. Nabatu laka abdan li mawlaayi wahdahu, nee na dama sànni caaxaan ak mbóosóor, nekk jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. Wax nañ ni nekk na ci njaareem am kilifa gu mag ànd ak mbooloo mu baree bari bari, coow li bari lool. Mu wax suñ Amsatu Jaxate ni ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndaxam Soo amul woon lu may jomb, ñu bari dinaa leen génne ci sama bopp, ndax man seen caaxaan yii ak seen po mii daa cee nekkul. Sëriñ Tuubaa nag kenn ku ne xam na ni li ko gën a ne itteel ci suñu borom moo di kat jaamu ko ak wéetal ko ak di ko tudd ak di waxtaane ak bëggam ngir ñu di ko topp, waaye itam di waxtaane ak bañam ngir ñu mën koo moytandiku. Ci nit ñi nag ni ñu yombale mbir yi demewul noonu, ndax wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdila. Àdduna mi rek bala nga fi am kër du nekk ci boppam di nga ko daj, di nga gis nit ko xam dana dund ba dee ca du mas a am kër. Amul kenn tam koo xam ne da nga ko fee topp ba mu ne ah néew na bokk, mbaa boo ko defalee ñenn ñenn képp nga koy def, waaye doo ko mën a defal ñëpp. Kon nit ki lay farataam tey waru garam mooy ne fas yéene am këru aljana, ndax këru aljana kat bokkut këru àdduna, ndax àdduna mii daa tàmbalee ci barab yem ci barab, alaaxira nag su tàmbalee ci barab it amul fu mu yem. Te këri àdduna gi man nga fee dugal sa jarbaat, man nga cee dugal sa ndey, man nga cee dugal sa baay, man nga cee dugal sa xarit dëkk ak moom, mbaa nga jox ko ci am néeg. Waaye ëllëg nag kër goo fa tabaxul doog moom, kenn ku ne ak sa kër. Moo tax suñu borom tabaaraka taala ni na ngeen daw jëm ci suñu borom mi nga xam ni mooy may kër yi, mooy may kër yi. Wax na ni Sëriñ Tuubaa ci boppam kilifa gu mag mas na koo wax, am na ñu ni sax Cheikh Ahmadou Kabir Mbay la, mu ko ne Mbàkke dafa mel ni nit ñi de da nga ànd nag ñoom ba yàgg nga mujj bàyyi leen fee. Mun ko waawaw, ndax nit ñi dañoo melal ni lu tàbbi ci ab teen, ma di leen dugat ngir bëgg leen a génne, ma yëg ci moom diis goo xamee ni ak bañ a génn goo xam ni dañoo mel ni lu ma bëgg a tàbbal, mu bàyyi leen fa faf man dem ci suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax képp ku daan caaxaan baa nga daan fo baa nga nekk ci loo xam si neexul suñu borom, sëriñ bi moom ci boppam doo ko jige. Te ba léegi it nag képp koo xam ne ak nitam la ku dëggu, saa boo xamee ni yaa ngi ci ay caaxaan ak lu sa borom gërëmul, na nga xamee ni sëriñ bi moom àndut ak yow tey, àndut ak yow tey ëllëg. Tey mbooloo mi ne la da ngaa baax, fexe ba Yàlla ni la da ngaa baax ci boppam moo ko gën, ndax wa ridwaanu minallaahi akbaru zaalika wa huwal fawzul aziim. Ngërëm lu tukkee fa suñu borom moo gën. Loolu nag la koy may nit ki mooy mu fob jëmmam delloo ko ci suñu borom, xam ne Yàlla ci boppam moo ko moom, te ba mu koy bind kenn dimbaliwu ko ca, kenn jàppalewu ko ca. Te it jant bii su ko naree yëkkati amul kenn koo xam ni mën ngaa tee ci boppam mu ñàkk jóg. Su ko naree soo itam amul kenn koo xam ni mën ngaa tee jant bi so. Suy faat nit itam kenn munta tee mu faatu, su naree dundal nit itam kenn munta tee mu dundal nit. Kon nit ci boppam ñoo fi nekk di wax, waaye suñu borom melokaan wa nga xam ne moom la yoroon di def di dindi ca faalu lama yurid, lu ko neex lay def. Loola melokaan ba léegi moo nekk ci moom, ca dara ci boppam mënu ko dindi. Xaafiru zën bi xaabi taw bi shadid iqaab, sëñ Abdoulaye mas nañ koo leeral. Nee na suñu borom tabaraka wa taala xaafiru zën bi mooy jéggale ay bàkkaar ci képp koo xam ne dangaa tooñ te nangu tooñ gi ci tuub tuub gu rafet te fasoo yéene dootoo def tooñ googee. Waaw, nee na xaafiru zën bi xaabili taw bi mooy ki nga xam ni soo nekkee ci naka su noonu ba yaa nga dal tuub delluwaat ci moom, xam ni yow kat ab jaam nga, am nga borom bu màgg bu baax, nga delluwaat ci moom ak toroxlu ak wàcce sa bopp, jébbal ko sa bopp, dana la ko nangul. Waaye nag shadidul iqaab aji tàddi mbugal la ci koo xamee ni dafa sax ci ay bàkkaar ak ñaawteef ak dégg doo jayu doomu aadama yi, nga defee ni dara nga. Waaw, doomu aadama yi jay bi ñu lay jay képp naa yaa fi gën ak yaa baax ak yaa defar nangam ak yooyu yëpp, ku ko topp ba tax nga defee ni baax nga, wax dëgg Yàlla yow réer nga sa bopp. Waaw, Sëñ Tuubaa dafay wax ni ki gën a dof ci nit ñi mooy ki nga xamee ni wa man yada yaqinuhu limal wara yaduru fii fa hum zokara, ne képp koo xam si daal sa njort ci sa bopp nga di ko rafetal, yaa ngi ko aj ci doomu aadama yi niñ lay waxal ci lu baax, diw dafa baax, diw dafa ragal Yàlla, diw dafa tabe, diw day moo fi gën, nangam ak ki nangam, saa boo ko séenee mu ree. Nee na bu fekkee loolu moo tax nga jàpp ni baax nga, nee na yow ci boppam ab dof nga. Nit ki su amee junni war na koo xam, su amee 2000 war na koo xam, Kenn ku ci nekk bu wéetee, bu fekkee dafa sax ci digali suñu borom yi xam na ko, su fekkee mi ngi mooy Yàlla ci boppam xam na ko. Ki baax dëgg nag aw melokaanam moo di du masa mooy Yàlla, mbaa su masee mooy Yàlla it dana tuub tuub bu sell dellu ci suñu borom te di ko moytandiku. Bu boobaa de buñ la nee baax nga, nga daal di yër sa bopp, gisoo ko benn bàkkaar mbaa benn ñaaw téef, nga ne man de musumaa wax nit, mbaa waxtu sàngam ay at a ngi ni musumaa wax nit lu may bañ mu dégg ko, musumaa jël alali jaambur, musumaa jëw doomu aadama, lépp lu ma mas wax Yàlla rek a tax. Bu boobaa xëy na mën ngaa rafet njort, te boobay boo ca gisee sa bopp Yàlla moo la dimbali, boo ca gisee sa bopp dee ni sa ngóor ci boppam moo la ko may, suñ borom mën na laa xañ daraja joojee. Ndax wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun aqira, bari yaa na jaamu Yàlla goo xam si bari na lool, waaye Sëñ Tuubaa ne ak genn ko ci boppam moo ko yàq. Man baax na ndax la def naa nii, def naa nii, wax naa lii, ndax jaamu Yàlla gi lu mu bari bari boo ci gisee sa bopp ci gisoo ci ndimbal mu suñu borom, yàqule ci bopp mën naa dugg, ndax seytaane dana la yaa def nangam, yaa wax nangam, te nit bu ko suñu borom dimbaliwul mënut a am dara. Kon nañ delluwaat ci suñu borom te xeeb suñu bopp, ànd ko torlu ak wàcc suñu bopp, te xam ne bàmmeel mii kat du jëkkër, du sëriñ, du ndey, du kenn. Ala kulli haal naaj wii daal su tàngee ba tàng suusul ay daal soo ci jaaree ak ku mani doon di nga yëg tàngooram woowu. Bàmmale nag noo mel, waaye su fekkee waajal nga ko wut ay dàll yu baax a baax, macha allah, boo ci jaaree ci boppam doo ko yëg. Waaw, kon nag amul may doomi diw, may taalibe diw, fasal yéene ba bàmmeel boo fay dem nga waajal ko, waajal tàngoor wa, waajal mettit wa, waajal xataay ba, waajal lépp loo xam ne mën na laa gàllankoor, te fii lañ koy waajale ci àdduna, te lan ko suñu borom jàpp na la. Ñu fas yéene nekkal borom bi tabaaraka wa taala ci kaw suuf. Waaw, wa iz qulna lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suñu borom xool malaayika yi ba yàgg muy leen damaa bëgg a def xalifa ci kaw suuf. Xalifa nag mooy koo xam ni dafa am ku mu fay nekkal. Kon dafa mel ni suñu borom tabaaraka wa taala nit ñi ñoo ko war a nekkal fii ci kaw suuf, mu di leen sotti ay xéewal, di leen xamal yoon wan war a jaar, di leen dundal, macha allah, di leen jubbanti, boole yónni ay yonent ñu leen jubbanti, di leen gindi. Kon yow bu fekkee dégg nga wax jooju, foo nekk ngir far ak borom bi, war ngaa nekkal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci kaw suuf. Yàlla nag ku ko nekkal ci kaw suuf da ngay woote ci ak bëggam, di nekk ci ak bëggam, jaamam ñi leen di jariñ ci boppam nga di leen ci xiir. Waaw, jaamam ña la ñu nekk nga leen ci xiir, te xam ne àdduna moom doye dina doye di koo xam ne képp ku ca nekk itam mbaa nga di ko woote moom, mbaa nga defe ne am nga ca dara ba tax nga am benn maqaama ci Yàlla, da ngay nax sa bopp. Sëñ Bay Jaxate nee na foofu fee foofu siiwee fu dul ci péew Yàlla ba safti la safti la lëf. Sëñ Tuubaa ne aqbalatu dunya ilaya kablu fa bi'tuha fa zaala an kablu. Sëñ Tuubaa nee na àdduna daf maa dow jublu si woon, nee na ma xam ne ay gàllankoor la, ay jéng la yoo xam ne da lay téye sa diggante ak sa borom. Nee na ba ma tuubee dagg jéng yooye rek laa dal di wëlbatiku nag dellu ci suñu borom tabaaraka taala, di ko jaamu, di ko wéetal, ba noppi nag woo jaam yi ci boppam ñu ànd ak man ci jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye képp koo xam ne jàpp nga ni ak bëgg àdduna dana nekk ci sa xol ba fees dell, léeg-léeg bu wax lu dëgg jotee nga wax ko ngir defar sa àdduna, bu bañ a jaamu Yàlla jotee nga bañ a jaamu Yàlla ngir defar sa àdduna, bu jàng Alxuraan jotee nga bañ a jàng Alxuraan ngir jàpp ni jàng gi nga jàng Alxuraan nekk nga nekk di ko settantal mën na laa gàllankoor sa mbirum àdduna moo am. Léeg-léeg nga def loo xam ni dëppoo lu neex suñu borom, jàppe ko ak daan naa man sëriñ bi laa yaakaar mbaa ci yonant bi. Loolu ci boppam bépp jaam boo xam ne danga caa nekk yaa ngi nax sa bopp. Bëgg àdduna nag moo di li Sëriñ Tuubaa wax ni diggante fii ak asamaan lépp loo fi xool bëgg ko te Yàlla taxul, mbaa nga wut ko ci wutin woo xam ne suñu borom tabaaraka taala taxul, ci bàkkan képp nga ko teg ak jàpp ni mënuma ko ñàkk tax noo ko amee baax na, bëgg nga àdduna. Bala ngaa xam nag bànneex bi tax nga doon ko wut, lor jëm lay jural ëllëg, nga dem ba sa ruu gi wala tàqalikoo ak àdduna jëm ci àllaaxira. Bu boobaa lépp loo xam ne dafa safan suukar day wax kaani, lépp loo xam ne dafa safan lem day tàng jër, te dara waralu ko loo may Wuutin woo xam ni dëppoowul ak na ko borom bi tabaaraka wa taala sàkkoo nu wute ko noonu. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ni sukuraatas ndee métti na métti goo xam ni te boo jógee ci sukuraatas ndee nee na am na lu ko gën a métti, moo de buñ la suulee ba ni wërëñ ba malaayika yi dikk, gisoo ndey, gisoo baay, gisoo kenn, waaye nag yàlla na fekk nga nekke wan ci àdduna loo xam ni jàmm képp ci boppam la lay jural. Sëriñ bi nee na bu fekkee dikk nañ laaj la sa boroom, laaj la yonent bi alayhi salaam, te du caagi da nga naan yonent bi rek xam naa ko, boobaa dañ la naan ndax léegi loo waxan ci yonent bi alayhi salaatu salaam, su fekkee nag wax nga leneen lu wute ak daanaa ko topp, daanaa jëfe ay ndigalam, daanaa bàyyi ay tereem, ñuy la waaw luy sëb téere, nga ne xanaa alxuraan, ñu la daa nga topp ay ndigalam, daa nga bàyyi ay tereem, ñu ne waaw fu doon sa xeb la, nga ne kaaba gi, ñu ne ndax daa nga julli jublu ca te jëmmi yàlla rek a tax sa borom tabaaraka wa taala, ndax daa nga ko wéetal te doo ko bokkaale ak kenn. Yooyu de bu fekkee sax na te wér, am nga ak texe goo xam ne dootu ànd ko texe di ba mucc ba mukk. Yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam defal. Bu fekkee nag nit ki dafa nekk fii ci àdduna, nekk fi ay caaxaan ak i boosóor ak lu ko neex def, bu boobaa yooyu yépp da nga koy fàtte, duñuy lëm sam xel, da ngay mel ni koo xam si da ngaa nelaw nekk ci ngëmbentu lu tar, ñu le la woo loo réere digg ak loo xëy ndékki, bu boobaa ay ndaq sa xel képp ngay wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni annaasu niyaamun, nit ñi dañuy nelaw, idaa ma maatu intabahu, waaye jamono boo xam ne faatu nañu nee ci boppam daañu yeewu. Waaye nag bu nee nit ñi rek du nit ñëpp, ndax suñu waroon wax ci alxuraan ni wal asri inna linsaana la fi xusrin, nee na giñ naa ci jamono ñii ni ci tàkkusaan, suñu borom mooy wax mu ni doomu aadama ci boppam mi ngi ci ak perte, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Waaye nag la tax xelu njëgëm yàlla di dal dañu illa lazina amanu wa amilu salihat, waaye nag ba mu des ña nga xam ni gëm nañu yàlla, waaw, amanu wa amilu salihat ba noppi di jëf lu baax, faratay suñu borom yi ak sunna yonent bi alayhi salaatu ci boppam ak nawaafila yi ci boppam nga di ko def. Waaw, buñ noppee nag watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri, ñuy digle dëgg. Dëgg moom bu jotee da nga ko wax. Suñu borom tabaraka wa taala dafa ni alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Dëgg moom mi ngi tukkee ci suñu borom, ci na nga koy wax, ku mu soob na nga ko gëm, ku mu naqari bu la neexee weddi. Waaw, waaye nee na bis boo xam ne da ngaa topp lu dul dëgg ba agsi ci biir sharaabu ba saa at mu tafaxaade, suñ la nee na di nga xam ni kera bis boo dem ba sa conco yi nga di ko sukkandiku ci sawara wat iyaasu billaahi, ca ndox ma nga xam ne moom ngay naan nekk beteex wal iyaasu billaahi, ca la la ko yóbbee mooy bañ dëgg ak bañ ñooñ dëgg ak ku la wax dëgg nga mer mbaa nga jëppi ko mbaa nga ñii dañoo soof. Nee na di nga xam ni gëmoon dëgg ci boppam moo gën. Kon nañu sax ci dëgg, nañu sax ci dëgg, di wax dëgg, ànd ak ñooñ dëgg, te ku ñu wax dëgg itam ci boppam ñu bëgg ko, moytu di ko fen, moytu di ko jëw, moytu di ko rambaaj, moytu di ko dog ak bokk, moytu di ko tas yaakaar, moytu di ko bu sa poos feesee nga ni lépp ci boppam baax na, mën na ma bàyyi nit ñi. Nit ñi boo leen fi bàyyee yàlla ci boppam moo boole ak ñoom, ndax bi ngay dikk ci àdduna yàlla nit ñi ci boppam lañ la booleel, ñu la defar, waajal la, booleel la ak ndey ak baay, mënaloo sa bopp dara. Bala nga fi jóge it macha allah nit ñi ci boppam ñoo lay sang, ñoo lay sàng, ñoo lay jullee, ñoo lay gas ba mu xóot, ñu delluwaat la ci sa borom tabaraka wa taala, nga wéet nag ak sa borom, yow yaa xam nag na nga fay nekke ak moom. Kon nit ñi itam nañ leen fonk ngir jëmmi yàlla, jox leen seen gëdd, am ay orma, am ay teggin yu leen jox, fonk leen ngir jëmmi yàlla, moytandiku ak ñàkk kersa, moytandiku nay, moytandiku lépp loo xam ne daal mën na laa gàllankoor mbaa mën na laa yàqal sa diggante ak doomu aadama yi. Ku ci nekk ci dëgg nga ànd ak moom, ku ci nekkul ci dëgg it ak ku man di doon, bu la doon jox ay milliards it nga mën koo woon ginnaaw ngir jëm suñu borom, ndax it koo man di àndal ku dul yàlla it bis dina ñëw fee képp la lay teg. Yal na yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, ba képp ku ñu àndal ñu xam ne yow mi dëgg ci boppam moo la ñor, ñu ànd ak yow ngir jëmi suñu borom tabaaraka wa taala. Ku nuy won ginnaaw it ñu won la ginnaaw ngir xam ne da ngaa nekkul ci dëgg te da ngaa won yàlla ginnaaw, ñu won la ginnaaw, ndax ñun ko won yàlla ginnaaw rek buñ sañoon woon la ginnaaw, waaye ku ko jublu it nag ñu jublu la. Moo doon suñu waxtaanu tey. Yal na ci yàlla defal tawfiix, defal ñu ay taysiir, Defal na ci ndimbalum zahir ak mu baatin ci ñun ñëpp ñu bokk ko bi xurmati sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ci loolu doon defal waxtaan wi seen wax Ibrahima Khalil Niang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.